Ñu ngi taxaw fii ak élèves yi nga xam ne ñoo nekk centre Le Kayor fii ci Madina Fall. Ah, ñu ngi taxaw ak benn élève, ñu laaj ko turam. Soxna si, noo tudd?
Maa ngi tudd Ndeye Ndack Mbaye.
Ndeye Ndack, fii nga jàng métier?
Waaw, fii laa jàngee nas puso de.
Ah, ñaata année nga fi def?
Non, un an nag laa fi def.
Un an. Li nga sol yaa ko ñaw?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Yow foor nga de kon.
Gis nga de, dañ ñoom Matar Dieng rek ñoo si jàpp ak ñoom Mara. Waa centre bi daal ñooy fi rek jàppale élèves.
Ñoo ci jàpp ba nga jaar fii?
Waaw, ñoo si jàpp de.
Looy wax sa morom yi nga xam ne ñoo nekk ci biti?
Ah, maa leen wax ñu gën a góorgóorlu rek, xam ne fii moom boo góorgóorlu rek gëm li nga nekk di nga si génn, incha Allah.
Waaw, loolu moom mooy ay kàddoom, boo góorgóorloo di nga réussir. Ñu ngi fi ak beneen élève, ñu laaj ko nu mu tudd, incha Allah. Soxna si, noo tudd?
Anta Gueye.
Anta Gueye, ñaata année nga def fii?
Un an.
Un an. Yaa ñëw li nga sol?
Waaw, maa ko ñëw, waaw.
Ah, lii rafet na de.
Merci.
Ah.
Ñu ngi remercier Matar Diène, franchement parler, ñun ñëpp bàyyiwuñu kenn, ndax tey lu lépp lu ñu mën lu nekk ñoom la. Wax dëgg fa neex Yàlla, bañ fi nekkee nag yàggul de, mais liñ fi gis daal gisuñu ko feneen. Te franchement parler amuñu seen fay. Defuñu de remercier la.
Merci beaucoup. Kon ñu ngi leen di remercier bu baax ñoom professeurs yi, seen élèves yi kontaan na ci ñoom. Première année ñu def lii ñu def, vraiment rafet na. Kon ñu ñaanal leen ñu continuer def deuxième année ba troisième année, ba bu ñu génnee nekk ay couturiers yu mag, incha Allah. Merci beaucoup.